Aca baax na ah.
Mbër bi daa sañ sax nag promoteur laa doon.
Non, xam naa ko. Sama bëri moo tax.
Kii mooy Soxor Kele. Soxor, loo wax ci Gandia?
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi. Sant suñu ñaari waajur. Di sant sama sëriñ, Sëriñ Modou Mbacké. Di nuyu waa Thiès, di nuyu waa Dakar, di nuyu waa Lagnar, di nuyu waa Bougre, waaw, di nuyu waa Mbour. Waaw, di nuyu sama adversaire, di nuyu yéen ñi ma fekk ñëpp, waaw.
Gandia.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant samay ñaar waajur, sant sama waa dëkk, waa Bettenty, rawat na waa Ñoom, di nuyu 52 villages bi yëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu sama adversaire, waaw.
Xool nga waa ji nga jël, Soxor Kele. Soxor Kele la tudd de.
Sa waay, waaw, xool naa ko.
Soxor Kele, xam nga ko?
Non, maa ngi koy door a gis nii moo def.
Soxor Kele, xam nga Gandia?
Non, xool ma ko, maa ngi ko gis rek, champion la daal, seetaan naa ay combat.
Biñ ne la Gandia Fama, tiito?
Waaw, lu may tiit? Xanaa du nit rek. Nit ko séeréer moom.
Nee na mooy borom 52 villages yi.
Ah, bu ko nee man maay borom Bougre nag, Dukaar ak Laañaar.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, yaay séeréer bay séeréer.
Mais yéen ñaar ay adversaire de potentiel ngeen, da ngeen xaw tolloo de. Làmb ji na am xeex.
Waaw, mënut a ñàkk, bëri dóor de lañ wax moom.
Di nga xeex ak moom?
Ah, bëri dóor làmb de, lu mu laaj rek, incha Allah rabbi, yal nañu Yàlla may dara fekke rek, may ma wér, may ko wér.
Gandia, ñeme ngaa jàkkaarloo kii xeex ak moom?
Non, man bëri lañ ma sant rek. Xam nga làmb ji moom, bésu jour gi moom, su ma ñëwee rek, lépp lu mu laajte rek naa ko def.
Mais yéen ñaar da ngeen a mel ni ñemente woo leen de.
Non, kon yéen daje bi.
Non, xam nga fii nii moom mooy loolu, fii nii moom mooy dañoo ñëw pour présentation rek, mënuñu fi wax loo xamante ne mooy loolu quoi. Affaire bi moom mooy loolu.
Mais xoolal waa ji. Gandia, xool ko.
Xam na ne am na combat.
Laa ilaaha yee.
Reetaan ma ko, xam nga ne am na combat.
Xam naa ne am naa combat.
Yàlla may Incha Allah ah.
Sa waay, da ngay ñàkk de. Man ngay waxal de.
Rek maa xamul, maa la kuy combat de. Lamb tërëdi rek.
Xam naa loolu. Boo gisee gars yi di ma bàyyi fii nii di ñuy tëgg yoon bi, xam nañ li ñu fi def de.
Ah, mais lamb la.
Baax na.
Lamb, xam nga nit ñi moom mooy loolu, ñëpp yemuñu. Gars yi dañuy xalaat.
Waa ji daal tourné jàkkaarloog yow, teg la dënn ne la am nga combat, mooy ça veut dire que ñi nga daan am yëpp yaa ngi doog a am combat.
Sa waay, saal bi la ma mën a ñeme teg dënn bi nii, xam nga kilim bee ko tiim nii rek may teg dënn yooyu noonu, xam nga.
Lii daa neex.
Mooy loolu quoi. Comprendre nga, man dama neex parce que su ma bëree day neex, su ma fekkee di neex.
Waaye yow foo teg Foo teg tëjaal, foo teg ja kii nii ba nga ne ko da ngay ñàkk, foo ko teg?
Te damay mobiliser. Kana sa waay?
Waaw.
Maa ko dàq bëre.
Yaa ko?
Dàq bëre.
Maa ko dàq bëre, waaw.
Ah, Gandia Fama nag, loolu moom ci yebaate.
Sa waay, Yàlla xam na ne maa la dàq.
Billaay wallaay taalaay, maa dàq bëre.
Baax na, ba bés ba.
Waaw.
Ba bés ba.
Ne Yàlla may tal fekke rek.
Amiin waay.
Incha Allah rabbi.
Te foo teg léegi nga ne yaa dàq bëre kii? Foo ko teg?
Daf maa umpale rek.
Ami Collé, yow xam nga ma bu baax.
Ay nga may laaj ak Tony Junior.
Yow xam nga ma bu baax.
Waaw, Tony Junior, l'avant série de.
Dama umpale quoi.
Nee na nga laaj ko Tony.
Yow xam nga ma bu baax a baax.
Ah.
Comprendre nga, xam nga ma bu baax a baax. Ay ñooy ñi ngay tudd fi nii yëpp mooy loolu. Comprendre nga, Tony bi ngay tudd, man am na fi ma jaar ak moom.
Waaw.
Comprendre nga, loolu yëpp wax ji jaru ko. Maa ngi yow am combat. Maa ngi yow am combat de.
Déggoo ma de. Maa ngi yow ñoo am combat, ñooy bëre, mais su ma la jàppee.
Waaw.
Wallaay di nga xam ni maa la dàq bëre. Maa ngi lay wax nag nga caaxaan. Nga yaakaar damay caaxaan.
Sa waaye ñu bëri wax nañ li nga wax nii.
Waaw, ñu bëri ngeen wax adversaire
ñu mel noonu de. Xool nga ma bu baax.
Ni mu la fi bàyyee noonu Thiès, noonu laa jeexale sama morom.
Ma ne xam nga ma bu baax.
Xaw ma la bu baax de.
Xam nga ma bu baax.
Dama lay seetaan nii rek. Waaw.
Est-ce que seetaan nga combat Soxor Kele?
Yàlla xam na ni.
Ma Ñi ma xam jaxaw si
Turam sax maa ngi koy door a dégg.
Ah.
Patar Mbour Ñaaxar tournoi bëri boobu ñoom.
Non, ndaanaan nga, ndaanaan nga.
Mais xam naa ne
Parce que boo nekkul ndaanaan duñu la boole ak man.
Waaw.
Nangul naa.
Non, ndaanaan nga. Parce que ñi ma booleeg yow moom xam naa ne làmb ñu nekk.
Jàmbaar 52 villages moo nekk sama ginnaaw.
Cinq
Man commune laa dëkk.
52.
Thiès laa dëkk, Medina Fall.
52 villages moo nekk sama ginnaaw. Te bëgg naa nag jour combat bi na nga mobiliser wu.
Incha Allah.
Nga mobiliser wu. Thiès fii nga dëkk, soriwul dara, tout près.
Yow
Man maa ngi jógee ba ci ndox bi feneen.
Kii moom Kii moom toj na Thiès moom.
Bettenty laay jógee. Comprendre nga, bëgg naa nag nga ñëw mobiliser.
Incha Allah.
Stade bi mu fees.
Incha Allah, loolu moom côté boobu moom incha Allah.
Voilà, na nga mobiliser nag nga ñëw ma jàpp.
Si woo waa Thiès gépp ak autorité yi. Birame Souleye.
Ma ñëw.
Mais kii daf laa wax ne la 52 villages moo ko yaakaar. Sànq ba léegi mu ngi lay wax naan la 52 villages moo ko yaakaar.
Man Thiès raison la quoi.
Waaw.
Man bu ma nee village, sama papa mu dëkk laa ñaar. Tukaar.
Dëkk Laañaar. Sama wàllu yaay ñu dëkk Bawol. Su ma nee wax ay village ak yooyu, damay kontaan, damay fier si je suis.
Cey bii combat.
Waaw, parce que li may wax ni daf ma neex. Maa ngi si woo tamit ambassadeur Serigne Saliou Aline Fall, Ablaye Thioub, Tafa Diop, sama waa ko ñëpp maa ngi leen woo. Di woo docteur Ndiaye dentiste Alpha, maa ngi lay woo. Di woo sama waa ko ñëpp, Ndeela jaaykatu lujum, maa ngi lay woo si combat bu ma ñor la, parce que kii champion la, boo ko daanee am na fu mu lay yóbbu. Maa ngi si woo waa Thiès yëpp, di ñaanal Modou Anta ndam, di ñaanal tamit sama waa koñ, sama waa écurie mi Sita, maa ngi koy ñaanal tamit Lansar, maa ngi koy ñaanal suñu borom def.
Problème yaa ngay tàmbale de, kii Langsar la nekk, Langsar ci tarkindaa yi lay jóge.
Tarkindaa yi def loolu yëpp garaawul quoi.
Te fan yi nag parcelle ak Langsar dër bi la, te moom parcelle la nekk.
Parcelle mbooloo.
Parcelle mbooloo la nekk.
Parcelle mbooloo, te ay technicien doo nga fa nekk. Ça va, ñi may bëral loolu bëree ak ñoom, ñi may contact ak ñoom.
Laa ilaaha illallah.
Ñan ngay contact Waaw.
Ñi may contactal. Obali. Écrit Lamsar.
Ñi ngay contactal ñëpp.
Amul ku ko fa ëpp doole.
Ñi ngay contact ñëpp maa
Mor Yekini.
Laa ilaaha illallah.
Ak yeneen ndaanaan
ñi ngay contactal ñëpp, bu ma leen bu ma sampoon du ma naan.
Yow Yow nañ ko yemale fii waaye kii.
Gëmoo.
Buy ko nee na ñi muy ko mu taagal.
Kii xamuma.
Kii le professeur de Langsar moo ko yor.
Sa waay kan Tidiane.
Waaw, le Le professeur de Langsar.
Tidiane xam na kuy gànja. Ma ne Tidiane xam na kuy gànja.
Kii xamuma.
Tidiane seetaan na ma seetaan
Daa mel ni gànja xamu la de.
Sa waay man ngay waxal de. Doomu Bettenty borom 52 village ak li ko wër.
Yow laay waxal. Déggoo ma, boo nee village sama xol day sedd.
Voilà, man du ma booy taaw yooyu de, te man du ma ñeex ñebe kenn.
Man du ma boy temps.
Sa waay foo jaar ma daan, foo jaar ma daan.
Yaroo Thiès.
Maa la ëpp doole.
Loolu nga foog rek.
Barki Yàlla maa la ëpp doole. Billaahi wallaahi.
Mais gànja yow kii gënoo koo taxaw.
Barki Seydina Muhammad maa ko.
Nañu waxante rek, kii gënoo koo taxaw.
Wa taala kii rajo yee ne fii mii.
Wóor na Yàlla suñu borom.
Borom mu naan moo ëpp doole. Yow soo jàppantewul nga ne ma ñëw yaa ma ëpp doole.
Maa la ëpp doole. Man góor bu ma taxawal su ma la ëppee doole dama koy xam. Bu dee yaa ma ëpp doole dama ne naan sa yaa ma ëpp doole.
Yow kii dafa neex.
Yàlla xam na ni maa la ëpp doole. Lamb ji bu ñu bëree 5 minutes, bu ñu bëree 5 minutes, ah. Yàlla xam na ni comme daf may woon ginnaaw dem.
Kii du ma bëre ak moom 5 minutes.
Gani.
Bu la neexee suñu reliquat bi, barke Seydina Muhammad, suñu reliquat bi ñu teg ko fi.
Aja.
Barke Alxuraan karim, bu ñu bëree 5 minutes.
Ndooy li nga def nii garaaw.
Maa la ëpp doole.
Sa waay maa la ëpp.
Man du ma reculer góor.
Waaw, baax
Billaay wallaay taala.
Ba bés ba.
Sa waay yow xanaa danga maa xamul.
Ma ne ba bés ba.
Man du ma reculer góor. Ku Yàlla bind.
Man fi may seetlu ci sama carrière du pour yow. Yow ci da nga bokk ci sama yoon bi.
Léegi man maa seen sama carrière.
Da nga bokk ci sama yoon bi rek.
Non, yow da ngaa neex.
Jàll rek.
Sa waay lamba tërëdi rek kon du wax nga lu garaaw laa lay wax.
Lamb day gën a tere ci sa côté.
Waaw, baax na.
Man xale bu ndaw laa.
Su ma nee la lamba tërëdi.
Lamb daf ma soxla.
Dégg ma de.
Yow da nga xuus mënoo jàll.
Kan man?
Ay toog.
Man
ñi nga xamante ne lamb, ñi nga xamante ne lamb moo ñu soxla. Ñu ñuy jàll dem suñu yoon.
Yow soxla.
Ay waay.
Man man la gën a soxla ko yow.
Cey le
Yàlla nañu fi Yàlla
Bamba Milano Mousnakh Production moo woote lii nag le 5 janvier diggante Ngañ Seen, Mousnakh Production diggante Ngañ Seen Ak Mor Yekini ñoo koy bëri.
ak Mor Yekini. Parcelle jëli jàmm gën.
Nga dem mu jëlaat jëliwaat parcelle jàmm gën Siteu Modou Lo Ganja Fama.
Ganja Fama.
Xam nga ku mu tuddee boppam? Yamba, Yamba la tuddee boppam.
Waaye yaa comprendre.
Yamba.
Wax jee fi nekk rek sa waay.
Waaye soxor kele daa toj Cees.
Ah, baax.
Mais Senghor Kale boobu ne 52 villages nga koy toog.
Dama ñeme lu métti.
Kon jàppale dëkk séeréer si ñëpp côté yi Fimela, Diofior, Ndangaan Samb, Diofior, Bicol, Bassoul, ñooñu est-ce que xaj nañ sa kaw?
Eh, deret soose mooy daw fii.
Man deretu séeréer.
Bañu ma loolu, bañu ma loolu.
Kii séeréer see koy ngemb de.
Xamul moom, xamul ni soose ak séeréer yi ñoo nekk sama ginnaaw.
Waaw.
Bañu ma loolu de.
Laa ilaaha illa.
Li si woo nag mu ngay gaañ.
Li ma am ci mbokku séeréer amoo ko.
Espagne mu ngay gaañ.
Waaw.
Espagne Xaadim.
Woote leen, woote leen.
Espagne Xaadim Sow. Maa ngi lay woo si combat bi. Abdou Diak, Abdou Samb, Tiaw, Mas Faye. Maa ngi leen woo si combat bi ngeen jàpp si. Papi Guèye, Ablaye Guèye. Maa ngi woo sama waa kër ñëpp.
Woy ñi ngay woo ni ñëpp ñu jàppale ñu ne affaire bi maa ngi yow la ngay naan maa ngi lay woo diw ak
Maa ngi lay woo si combat bi ngeen taxaw Parce que dégg ngeen li mu wax, combat bi faa ngeen mobiliser.
maa ngi yow la.
Waaw, faa ngeen jàpp si.
Soxor kele kere bi nga mujjee bëre stade bi da nga koo feesal dell, waaye moom le 3 décembre bi mujjee bëre fii la yow da nga mujjee bëre Thiès, kenn waxul ko, dafa fees dell. Le 10 décembre la woon laay Pythagore laay goote maa nga fa woon.
Laay goote laay Pythagore keroog da nga dem stade bi jaadu, waaye kii bi mu mujjee dugg arène nationale daa toj arène nationale ba ñu naan kii fu mu jóge, ñu naan Bettenty la jóge, ñu naan loolu mënta nekk. Côté mobilisation bi nooy.
Waaw, man Iba Mar nag laa mos a bëre toj ko.
Waaw.
Mais kii moo war a mën a war a arène nationale incha allah.
Man kay wane naa fi, xanaa wanete ko.
Waaw, man moom mosuma fee bëre. Mais maa ngi ñaan suñu borom suturaal incha allah rabbi. Iba Mar bëri naa ko bëree. Mais kii moom moo ma nar a indi arène nationale parce que champion la, ndaanaan la. Te li ma gën a neex si moom du la day taxaw war bi sifflé moom.
Moo ngi lay jaay perek de ci suuf de.
Looloo tax na.
Nee na doo reculer.
Mais lii xanaa mooy spécial bi.
Xanaa lii mooy spécial bi.
Lii
Ah, Ganja.
Bii grand combat la waroon a nekk quoi.
Non, bii spécial la.
Ganja.
Combat la waroon a nekk.
Ganja tàggatoo.
Waaw, di woo waa Ñombaar bi yëpp. 52 villages bi yëpp, bàyyi ma kenn. Di woo sama gars yi yëpp, comprendre mafia bi yëpp, di woo waa Parcelles yëpp 1 ba 26. Waaw, di woo waa Baboucar, waa arrondissement Fimela yëpp, bàyyi ma fenn. Côté ndox bi li ko dalee Niodior ba Fayaako, bàyyi ma kenn. Soppee Gandia Fama mënta nekk rek, maa lay woo ci combat bi. Nga ñëw jàpp ci, jàpp waa ji rek, dama ko bagage ñu xool leneen. Parce que ren moom dama jël décision boo xamante ne su ma bëree bëreewul trois fois ci saison bi, damay bàyyi bëri dóor.
Eh.
Barki Yàlla.
Maa lay génn làmb ji. Maa ngi woo waa Fouka.
Su ma bëreewul trois fois ci lamb ji ren.
Nee na moo lay génne.
Su ma bëreewul trois fois damay bàyyi lamb.
Maa ngi woo waa
Kii day wax lu ko neex. Yow xam nga ne yow am wala yow miy filmé nii, yow xam nga ne kii lu muy wax nii gëmu ko. Yow xam nga ma bu baax, fu ne nga ma seetaan.
Maa ngi woo waa Thiès yëpp.
Loolu moom dëgg la.
Di woo waa Medina Fall, tax kaw Kër Cheikh Kawsara. Di woo waa Ngent, waa Jaxaw, Ersan, bàyyiwuma kenn si Talami si Senghor. Di woo waa Thiès yëpp, sama gars yi maa ngi leen woo, Mor Dieng, Amdi Fall, maa ngi leen woo, Baye Sallou, ah sama gars yi may àndal ñëpp ba may xale ba léegi maa ngi leen woo. Di woo ñoom Tafa Diop, fàttewuma kenn, Abdou Samb, ah docteur Ndiaye dentiste, ah di woo Ndeela jaay ko lujum, ah di woo Assane Fall jaay ko lujum, di woo Fallou Gueye Italie, Espagne, kii États-Unis, Fallou Gueye maa ngi lay woo États-Unis, Isma Diarra États-Unis maa ngi lay woo, Fallou maanaam maa ngi lay woo États-Unis nga jàpp si combat bi, Samba Law bi maa ngi lay woo.
Kii waa Europe rek la fi woo Gandia Fama, am nga
problème. Gaal ma nga Espagne maa ngi
Kii maa ko ëppale mafia biir.
Maa ngi woo gars yi diaspora bi yëpp, maa ngi leen woo ñu jàpp si combat bi. Birame Souleye Diop maa ngi lay woo nga Cheikh Abdou Seye.
Sa waay doy na nag. Lii Présentation la, doy na.
Cheikh Abdou Seye maa ngi lay combat bi.
Maa la ëppale ay nit.
Woo ñëpp, kii dama koy jàpp, dinaa ko duma ko daan.
Aw cey la cinq.
Dootuma kenn, dootuma kenn.
Cey la
Yàlla, dootuma kenn. Yow daan naa la nii te bëriwuñu. Barke Alxuraan, dama laa daan te bëriwuñu.
Non, damaa civilisé instant yi.
Man entraînement laa jógee nii, man entraînement laa jógee nii. Sol samay Sol samay
Damaa sol sama jasneer baax li muy woote nii moo ko fekk see mooy loolu.
Man entraînement laa jógee.
Waxit lay dégg.
Eh, man entraînement laa jógee. Man du ma mbër boo xamante ni boo amee combat ngay entraîné, boo amul combat Man loolu kii man
Waaw, ñooñu loolu ñooñu la ñu ñu ci biir ñu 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 baax ñu taxawee yow.
Diri Tivaouane Peulh ñun ñoo ko wàccee.
Yow
Diri Tivaouane Peulh ñun ñoo leen Ay doo ma bàyyi nga naan sax kat bi.
daanaka ñun dañ fay ñëw.
La jël waa ji ma jël sa waaye su ma la jàppee dama lay rey. Kii amul doole,